Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Xam rek bu mu di bëri, am na ñoo xam ne jaruñu tontu.
Macha Allah.
Na fonk liggéeyam, parce que gis naa mu ngi dugg ci kaawu soxu bébé. Soo nekkee artiste mënoo bégal ñëpp.
Effectivement.
Dangay dem rek ak sa xel, Yàlla dalay jàppale.
Macha Allah.
Kee rek papaam laam du papa, Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla xam.
L'essentiel mooy moment bii, ku tekki am borom, ku tekki di nga bëri ndey, bëri baay, bëri ay njaboot.
Lu sotti am borom.
Waaw.
Loolu la olof di faral di wax.
Mi ngi noonu.
Donc jërëjëf soxna Seynabou ci kàddu yi rafet yooyu.
Jërëjëf.
Donc képp koo xam ne mën nga ko bëgg nga ko woo, numéro baa ngi noonu 78 122 07 97. Mais beneen bi mooy Queen Biz, moom itam ci artistes yi jigéen ñi la bokk, mais bëri na bruit lool, mu ngi def buzz temps yi. Te gis naa ne daal nit la koo xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko. Kooku itam lan ngeen di wax ci moom?
Waaw Aline, Yàlla mooy li ma la wax rek, day dee dafa kéemaane, dafa njaboot.
Ndeysaan.
Ndax ñu bari ñu ngi naan bu mu way, bu mu way, bu wayee dañuy toog.
Dañuy toog.
Yàlla àtte na.
Mu way rek ñu dóor jàll quart de finale.
Way na leneen am.
Ndeysaan.
Way na Yàlla def leneen, te li Yàlla rek moo ko mën.
Wallaahi.
Ndax macha Allah ba mu woyee gis nañ ci suñu bopp ba ñëpp génn kontaan. Li ma doon wax it am naa ci yaakaar, parce que kilifa woo na ma. Ne ma soxna si Guèye, ma ne ko waaw kay sant bi, mu ne ma noo jaru ko. Li nga wax dinañ ko def. Man loolu rek laa bëggoon.
Ah, alhamdulilah.
Am na rek ñuy commenté naan foog ne damay mbalak wala li ma nekk Tiijaan moo tax. Man lu ma bëgg ci àdduna sëñ Babacar Sy moo ma ko gënal, à part samay waajur.
Macha Allah.
Damaa bëgg sëñ Babacar Sy Alioune. Su may xool photom damay jooy.
Bëgg nga ko baax.
Respect, jox cër tamit murit yi. Xam ne mënuma ko natt.
Ndeysaan.
Bëgg laaye ni ba dof, bëgg ñasee ni ba bëgg seeni way.
Allah.
Mais dama naan dama bëgg sëñ Babacar Sy ba nga xam ne lu ma am moo ma ko gën a.
Ndeysaan.
Waxuma ko rek pour dama nekk Tiijaan, mais dama wax loo xam ne dama ko gisoon. Man rek nekkuma koo xam ne dama naan leen boo leen ko deful tëkku leen, duma Yàlla. Mën naa wax ku gëm na nga gëm. Mais boo gëmul bu ma insulté.
Wallaay.
Ndax àdduna bi kenn waxul nit ki kaay gëm ma, bu ma gëm. Mais macha Allah nit ñi ñëw ci man mënuma ko compter. Te kenn du ñëw ci man ba génn am lu la metti, loolu Yàlla def na ko ci man.
Macha Allah.
Li ci des rek boo leen gëmul, bu leen woote bloqué leen ma.
Wallaay.
Yàlla rek moom ñëpp te day baax incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw, mu ngi noonu.
Yàlla mi borom jaam yi dana sàmm ay jaamam.
Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp.
Amin amin. Loolu rek mooy li am solo.
Amiin.
Donc nag muy kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nga ko ci passage yooyu ñu jaar. Donc dañuy ñëw nag ci côté tour yi, parce que yaakaar naa fii ci Ndakaaru moom kuy waxtu Youssou Gueye dina la tudd daanaka li ci ëpp wala boo lépp sax yaa ngi ko téye ci sa loxo. Tuur yi lan nga mën a wax ci côté boobu?
Waaw, bëri na Alioune, parce que mooy li ma la wax rek, tuur dafa nekk li nga xam ne dafay laaj wàccuwaayam. Ndax man Alioune tey bu ma la bëggee jàppale nga ñëw ci man, ndax des fois day am. Soxna Seynabou dama bëggoon nga seetal ma mais awma xaalis.
Ndeysaan.
Ma ne la ñëwal nga woo ma ma seetal la may la. Mais loolu bu ma ne laa mën naa ci dëkk damay fen, ndax liggéey bu ñuul laa yore, awma droit def loolu. Liggéey bu ñuul rek kenn du ko dégg di foog ne sëriñtu la, wala xërëm la, wala dara. Man duma xërëm. Man ci sama côté yaay ay pël lañu. Nekk rek sëtu walewu macha Allah. Nekkuma koo xam ne damay xërëm wala may def nit lu bon.
Ok.
Mais tuur yi ma Yàlla may, képp ku fa ñëw sa aajo dina faju.
Incha Allah.
Waaw. Te nit mësul ñëw ci man te aajoom fajut.
Macha Allah.
Sama client yépp damay waxanteeg ñoom ci vocal. Amul ku may dul waxanteeg yow ci vocal. Ñi ma jot a waxanteel du ñàkk malentendu day am, parce que nit ki dinga ko liggéeyal ne ko 7 jours. Am na ñoo xam ne seen liggéey traitement la. Traitement mu lu mu gàtt gàtt dina nekk 3 mois 10 jours pour borom gis.
Effectivement.
Des fois rek yow nit ki nga ne ko traitement la, mu ne pat 7 jours yi jot mu ne la li mu waxoon, ma ne la mais man 3 mois 10 jours laa la waxoon. 3 mois 10 jours lañu waxante woon. 3 mois 10 jours yooyu da ngay gis gisoo ma joxaat la sa xaalis.
Mais boo ko nanguwul xaar ne ma jox ma sama xaalis, faute bi ci kan la nekk?
Ci moom.
Mënuma la delloo dara.
Ñàkk patient.
Li may wax nii, ku mu doyul lekk bul yegsi. Man li ma war a am, heure bu ma xëyee Yàlla daf koy teg sama loxo. Te lu ma la liggéeyal da nga koy gis wala ma delloo sa xaalis. Bu dee 7 jours la, ma ne la 7 jours, juróom-ñaari fan bi, juróom-ñetti fan bu matee, ñëwal toog sama buntu kër ma jox la sa xaalis boo gisulee. Mais su ma ne laa 3 mois 10 jours nga ne mënuma ko xaar, du ma la fay parce que jël naa sa xaalis ba jëndee ko xar ak dugub ak leneen ak leneen liggéeyal la. Te mënuma jënd liggéeyal la jëlaat xaalis boobu di ko delloowaat, mënul nekk.
Effectivement.
Mu ngi mel ne sëriñ yi naan la tegal dara sama loxo, mais li ngay teg ci loxoom da koy jëndee ji ginaar reere ko.
Wallaay.
Ñun suñu liggéey bu ñu la laajoon 5 millions amuñu ci dara lu dul 25 000. Xaalis liggéey bi amul xaalis.
Effectivement.
Tey bu ma yoroon liggéey bu am xaalis, Alioune, su ma génnee ñëpp a may xoolaat.
Wallaay ndeysaan.
Mais vidéo yi ma def yëpp nañ ko xoolaat benn par benn. Maa ngi sant Yàlla rek parce que daf ma fekk ak sama liggéey bopp man. Yàlla baax na.
Donc mbiru tuur fii ci Sénégal am na ci ñoo xam ne dafa mel ni dañ koy faral di ragal. Ndax xamuñu dëgg-dëgg njariñ li nekk ci biir.
Waaw, parce que mën naa wax ne tuur rek moo lay liggéeyal gisoo mu delloo la.
Waaw, benn ngi noonu.
Fasu tuur yombul.
Ok.
Tànk yaa ngi gis règle ci àdduna nekk jigéen. Sunu fas mën na la may doom.
Ah bon.
Ki jër doomam muy sàcc ne dee du bàyyi sàcc nga wër ba dee. Suñu garab mën na ko téye ci kër ba boo ko waxul génn lu dem.
Macha Allah.
Ki jur doomam muy jigéen muy fàq, kenn mënu kaa téye. Suñu garabu tuur yi ñuy ragal mën nañ kaa dimbali. Ki nga xam ne lu mu jur mu dee, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Garabu tuur yi ñuy ragal mën na leen a saafara. Ki nga xam ne day nekk ci kaso bi rek Yàlla na tooga ci. Heure bu génnee du gaat, suñu garabu tuur yi mën na laa dimbali.
Ok.
Ba nga xam ne doo fa jegeeti. Ki nga xam ne lu mu yor mu seey, suñu garabu tuur yi mën na laa dimbali. Jigéen ñi nga xam ne dañuy toog di sawlal, ngeen baal ma bu dee dafa dëggu, nekk magum jëmm, suñu garabu tuur yi mën na laa dimbali. Góor ñi nga xam ne dañuy dund ba dee duñu am dara, seeni tànt di ko def ak seeni wujju yaay ak seeni mbokk yaay, suñu garabu tuur yi dañ koy def. Ñi nga xam ne dañuy bëgg a jaay dara mu dëgër, suñu garabu tuur yi dañ leen di dimbali. Kon boog ku ragal tuur ragal sa musiba. Li nga xam ne ki la koy defaral bu lay liggéeyal ba heure waxtu julli jot da koy arrêté dem julli ji.
Dem julli ji.
Nga ne dangaa ragal. Man kenn gënu maa ragal Yàlla, gis nga sama kër gi lépp kaamil la. Kenn gënu ma kaa ragal. Mu ngi noonu.
Donc ñàkk xam njariñ li.
Ah.
Ak ñàkk xam lim doon dëggantaan.
Waaw, mais rek nit loo ragal bu ko def. Nit lu mu ragal bu mu ko def.
Effectivement.
Te ngeen maytu sëriñ yi leen di ñaanal naan leen su ma leen ko ñaanalul du baax. Loolu ku leen ko waxati jug leen dem.
Lay xëcc ci boppam.
Parce que nit ki lu mu mënalul boppam lu mu ko mënalee jàmbur.
Xaw ma ko.
Li may wax kuñ ci xel ñaar numéro bii na mel ni gisoo ko bu ko woote. Ndax ñi fiy ñëw ñu ngi jëriñu macha Allah.
Macha Allah.
Allahu xasbi li diini xasbi allahu.
Aksil ak jàmm fii ci Pikine Texaco, fi jàkkaarloo immeuble Mor Yombale, fekk si fi soxna Seynabou Gueye alias Bijou, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, voyante bu mag bi nga xam ne dafay seet ci xeetu seet yu bare bare, lu toll ci 25 seet, benn seet boo ci bëgg mu daal di la ciy seetal, te bu mu la seetal ba bàyyi nga jàpp ne boobu la. Nee naa la ak soxna Seynabou Gueye Bijou mile, la voyance ça sera autrement. Ma ni la yow mi nga xam ne dangaa amee jafe-jafe ci wàllu cat, rab, def def nekk ci yow, ñu def ci yow liggéey, dangaa bëgg ay këyit, dangaa bëgg sëyi, dangaa bëgg ubbiku, sa wërsëg yaatu, da nga bëgg a tàqalikoog lépp lu lay tëj ak lu lay yàqal, ñëwal nga jokkoo ak moom mu daal di lay sang ci tuuram ya mu amee, lépp dañ ci sa yaram bi le. Jokkool ak moom gaaw ci 78 122 07 97, 78 122 07 97. Xam-xam day yaatu lool te baax, xam-xam itam dafay leer, te soxna Seynabou Gueye ca Pikine Texaco ku ko fekk ji xam ne moom rek la, moom kott la, moom dong la. Moo tax ma ni la la voyance autrement avec soxna Seynabou Gueye.
Dun munibun xasbi allahu.
Del déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.